Allahuma salli ala nuuril anwaar wa sirril asraar wa tiryaaxil axyaar wa miftaaxi baabil yasaar sayyidina Muhammadinil Muxtaar wa alihil athaar wa asxaabihil axyaar adada nicamillahi wa ifdaalihi. Allahuma salli ala nuuril anwaar, yow suñu boroom, Yàlla nga dolli teraanga ak xéwal ci yonente bi nga xam ne mooy leerug leer yi. Leer goo mën a gis ci àdduna bi, ci leerug yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko. Wa sirril asraar, mooy mbootu mbóot yi, secret boo mën a gis ci àdduna, lu mu rëy rëy, ci mbootum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jóge. Wa tiryaaxil axyaar, képp koo xam ne ni laneen lu dul Yàlla danga ko yëg ci sa xol bam nar laa yàqal, yonente bi mooy ki nga xam ne moo koy faj. Lépp lu dul Yàlla rek, yonente bi moo koy saafara, ndax lu dul Yàlla day jur lëndëm ak tilim tilim ci xol te day gàllankoor. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy faj loolu. Wa miftaaxi baabil yasaar, am koom, alal akuk jàppandi bu doonoon ab bunt la, caabi ba koy ubbi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon képp ku bëggu jàppandal wala am koom, caabi bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te dara gën cee gaaw julli ci moom. Kooku mooy kan? Sayyidina Muhammadin Muxtaar. Kooku mooy sunu sang Muhammad ki nga xam ne suñ boroom da koo tànn. Wa alihil athaar, ak waa këram ñi nga xam ne dañoo laab, dañoo laab set wicc. Waa këram nag yàgg nañoo leeral ne bu dee ci wàllu ñaan, képp ku ragal Yàlla yaa ngi ci biir. Wa asxaabihil axyaar, ak saxaabaam yi nga xam ne ay tànneef lañ woon, ndax yonente bi moo ne woon ay bidiw lañ, képp ku gindiku ci ñoom da nga gindiku. Julli gi nag ñaata yoon nga ma koy defal ci yonente bi? Mu ne ko adadi niamillahi wa ifdaalihi, lu toll ni xewali Yàlla yi ni mu toll, Yàlla nga julli julli gu toll noonu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te xewali suñu borom yi moom kenn xamul nuñ toll. Buñ ci jëloon ak noyyi rek, benn doomu aadama ay milliards yi noyyi la ko suñu borom dénk, nga jëlaat beneen doomu aadama, ba doomu aadama yépp mat ci kaw suuf, la tàmbalee ca aadama ba ko cay mujj. Nga ñëwaat ci ay tànk ak dégg, nopp, bët, kawar, ndox mim ñu xéwale. Kon xéwali suñu borom kenn xamul fu mu yem. Kon nag lu toll ne xéwali Yàlla, Yàlla nga julli loolu ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii ma doon wax mooy kan. Julli gi tamit Yàlla na toll ne ifdaalu suñu borom, mooy suñu borom li nga xam ne da koy jékki-jékki defal jaam bi te nekkul lu ko war, nga xam ne da ko baaxee rek ngir moom ak mbaaxam moom suñu borom. Loolu nag kenn xamul nu mu toll. Tànk yi mu la defal, bu ko neexoon bañ la koo defal. Yaa ngi gis koo xam ne ni day raam, kii dafa lafañ, yow nga yor say tànk di dox. Yaa ngi gis kee nga xam mu nga tëdd ci hôpital ba ay at, yow tëddoo, nga amug wér. Kon loolu bu ko neexoon du la ko defal, waru ko. Kon nag yu mel noonu liñ ciy lim mën naa bari lool ba kenn xam nam toll. Loolu nag nam toll, Yàlla nga jullee noonu ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu jàngaat julli gi: allahuma salli ala nuuril anwaar wa sirril asraar wa tiryaaxil axyaar wa miftaaxi baabil yasaar sayidina Muhammadinil Muxtaar wa alihi al athaar wa asxaabihi al axyaar adada niamillahi wa ifdaalihi. Muy julli goo xam ne nii wax nañ ne képp ku ko wax 100 yoon, dana sa aajo, bu dee aajo nga ci jublu woon, sa aajo suñ borom dana ko faj. Bu dee dangaa amoon njàqare lu la tiis, suñ borom dana la ko dindil. Bu dee dangaa amoon feebar di ko ci ñaan, suñ borom dana la ko saafaraal 100 yoon rek. Te suñ borom dana leeral sam xel ak yeneen njariñ yoo xam ne kenn mënu koo lim. Muy julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam gu am solo, gu am solo lool. Seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor. Képp ku ko dégg ba jariñu ci, nga ñaanal ñu ci fajuk aajo ak ngërëmal sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.